Na ko awee dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rak rak. La ilaha illallah.
Yaay Fallu lii lan la?
Ana Tapha Tine?
Waaw, Tapha Tine mu ngi fi.
Daa bàyyi bëre.
Ah, Tapha Tine, ah, Tapha Tine nekk xale bu tuuti, nu muy bàyyee bëre?
Wala yéen a ñemewul, yéen staff bi?
Non, ku nuy ñeme da ngay andi promoteur rek, ndax làmb na mu doon doxe mu ngi ni doxe ba léegi.
Ah, mais am na mbër yoo xamante ne ñoo ngi leen di démarché.
Non, am mbër ku démarché démarché rek ngay dégg, waaye déggoo dara lu taxaw de. Parce que tey Siteu nee na nu moo ëpp mbooloo, daaw dafa année balance. Ama Baldé dafa année balance daaw, te mbooloo la ñuy wax. Lac de Guiers bëriwut, Balla Gaye bëriwut, nee na nu moo fi mën jël bi mu daan Modou Lo. Bu fekkoon ne lam na muy doxee mu nga woon fukki promoteur ñoo koy sax. Problème bi man li ma bëggul mooy ñuy concentré wu rek ci Tapha Tine bëriwut, bëriwut, mais promoteur ya nga xamante ni ñoo doon teg événement yi, sponsor yi leen doon accompagner ñoo fi nekkatul. Est-ce que comprend lena mën a am benn combat bu rëcc am bu sens lay doon ci mbër bu am sens rek nga jot ko, parce que gis nga tey Modou Lo Ama Baldé tey moo fi am, te gis nga li ci am. Daanaka combat la danoo teb rek, waaye sampoogun fii mu tollu coow lay bari rek ñuy wax, waaye dara dara amagul.
Dara leeragul.
Lu leer, xam nga combat moom ka koy teg da ngay nekk di ko démarcher dox, mais mënoo nekk ci biir di tegi combat. Tey ñun xam nañu li nekk ci lam. Tafa Gueye wax na ko barki dem, parce que budget lu mot 200 millions, 300 millions, man xam naa ne nit ku xam-xam dëgg doo ko battale koo xamante ne nii ñoom xamuñu fi nuy aw ak fi nuy taxaw. Man de loolu laa foog. Tafa Gueye nag moo ko ñeme wax, xaritu Luc Nicolaï la, moo tax ñun ñu wax ko, mais ñun sax dañuy jàmbure ci loo xam ne maanaam bokkuñu ca daal.
Mais Tapha Tine soo gisee ñu koy tudd mooy 2018 la gëjoon a bëre ba léegi.
Waaw.
1er janvier 2018 digganteem ak Yékini Junior.
Mais xam nga wax naa la, xam nga.
Même comme ko seqaloon boobu la gëj a bëre.
Waaw, mais yow problème mu làmb laa la wax, waxuma la problème mu Tapha Tine, parce que Tapha Tine mu ngi bëre, am mu ngi entraîné, am na doole, te Bawol gépp a ngi ci gannaawam, Bawol sans frontière mu ngi ci gannaawam. Yaakaar naa tey la ëpp gannaaw, tey la ëpp doole, tey la ëpp lépp. Xëy na sax léeg-léeg ñu naan mbër yi ñemewuñu ko. Xam nga bu fekkee ni mbër yi daa am ñuy rasu ba noppi, promoteur amul, promoteur bu ñëw xaj na sa mbër ngay am boo xam ne sa xarit la, boo dikkee mu orienté la fi ko neex. Xam nga loolu moom bu amee mën ngaa bañ a bëre, te li am moom bu fekkee ni benn la it 15 topp ko, kenn rek moo ko si mën a am.
Baol sans frontière, est-ce que duñ jéem a tëgg làmb tëgg ko?
Non, ñun fii mu toll tegatuñu làmb.
Ah, Baol sans frontière dafa yaatu, yéen ñëpp ngi ci biir.
Bawol sans frontière nekkul.
Idée la bu ma leen jox sax, xam naa ne moom.
Loolu mën na am, parce que xam nga lépp loo taxawal muy dem dañ ko taxawal rek, mais xam nga fi muy yem. Mais pour l'instant moom taxawaguñu ci côté boobu noonu. Mën nañu teg nag ay tournoi, ay lambi simple pour wutal kees gi, mais pour teg combat événement yi moom taxawaguñu ci loolu daal.
Yéen a ngi ci booy quoi, ñoom mbay guy gi.
Ñoom ñu ngi leen di encadré.
Moom de am na combat.
Waaw, am na.
Mook borom top 5 la de.
Ah, kooku mbaye ko man.
Mbaye man ge.
Mbaye ko man fuuf.
Nu ko mbay ma ne?
Sax.
Nan la ko mbay ma ne?
Non, nu ko mbay ma ne wut, mbay nekk xale bu ndaw, mën a bëre, mën a xeex.
Kee mën a bëre ba ñu tuddee ko borom top 5.
Mbaye ko mën fuuf. Maa la wax loolu, waxuma la sax waxu caaxaan, waxuma la waxu laq-laqal. Duñu benn. Yow xam nga ne ñoom sax même bu nu tolloo woon doole ni ñuy bëre bokkul. Maam Balla xam nañu ko, xam nañu li muy bëre.
Ah John.
Yow de xam nga ne musuma laa wax ci làmb luy deñ.
Ah, loolu
te yow balaa làmba nekk ngal ma doon laaj, te day demee ni ma la ko waxee.
Waaw, loolu am na, mais tey damaa jaaxle li nga wax tey daf maa yëm, parce que Kee fi mu mujjee Tapha Mbeur nekkoon ci dynamique.
Non, bokkul. Tapha Mbeur am Tapha Mbeur ku waaye yow bul ma wax ay wax Tapha Mbeur ak mbay guy gi ngay tàkkale. Tapha Mbeur, xam nga Tapha Mbeur, gis nga ñi muy bëreet, moom am na mbër yu muy tànn. Boo demee boy ji bëreeg yéen mbër yi dinañu xam ne yow am na looy nëb, mais mbay dafa nekk xale bu ndaw te ñooñu du leen may dara. Mbay boo ko boole woon nag Tapha Mbeur tey, bu arbitre soufflé ku dara wot ci suuf, boo koy xool boo sigee doo gis dara.
Mbaaru.
Wallaay wala si.
Vite fait bien fait la.
Bokkunu sax.
Am na nga beneen booy tamit bu am combat, nu mu tuddati, ki bëreeg Eumeu Sène Junior.
Bour Sine.
Bour Sine, waaw.
Waaw, même Bour Sine mën na bëre, mën na xeex, mais xam nga loolu ñëw na ba noppi.
Ah, boobu de moom ñi ma wax moom moo man.
Loolu it comme nii rek.
Comme nii rek. Nee nañu ku mujj dabbe boo jiitoo raw. Eumeu Sène Senior bëre na lu mat 10 at, Bour Sine soog a ñëw. Bu Bour Sine demee ba war a bëre ak moom, bu fekkee ni Bour Sine nar naa am dara ci làmb, gëm na ne war naa am dara ci làmb, mook Eumeu Sène Senior waru koo mën a baare sax.
Ku fóotal ba rocci bar mënuñoo bañ a tudd kéwal, ndax moom tamit ci njaboot gi la bokk.
Waaw, mais Moom dafa wone profam leer nañ ko même boobu it.
Moom tamit am na combat. Moom Sunjata la war a bëre.
Waaw, Kewel Sunjata lay bëre. Xam nga mbër boo ko dàqee bëre te ëpp la doole, seen combat mën naa yom. Sunjata sax warul woon a bëre Kewel, c'est que Kewel a wala débloqué ruutam rek war koo jaare ci moom. Mais xam nga ne Sunjata li fi Kewel def defu ko, parce que Kewel ay mbër lay bëreet, moom muy bëre ki magat.
Dernière question bi, Papa Sow Siteu. Papa Sow Siteu, dernière question bi.
Waaw.
Comme loo ma mas a wax ci làmb ma gis ko, combat boobu loo ma ciy wax? Décortiquer ma ko, waaw.
Ah, Papa Sow Siteu, bu fekkee ni Papa Sow la fa doon nekk mu nga fay nekk. Xam nga làmb nag moom, boo géejee dikk mën ngaa dikk tey baisse de forme, mais Papa Sow bu fekkoon ne la fa nekk mu nga fay nekk, moo mën Siteu. Mais nag xam nga Siteu comme xele la, day mag te mag gone, mag day wàcc, gone di yéeg. Siteu mën naa am ay changement, mais li ñu mujjee wone, ah, Papa Sow lépp di fonctionner, bokkunu xeetu bëre, parce que Papa Sow boo xoolee ni mu daane Tonnerre, ni mu daane Birahim de, ni mu daane boy yi, te Siteu boo calculé ay bëreem, boo xoolee man li ma ci gis bëriwut, bëriwut lu mu doon, parce que boo génnee xar bi, génne cote bi muy cote bu suley toob bi, daanaka man gisaatuma fa leneen ci li mu wone. Xaw ma nag, nee na nu ma nag mën na bëre, mais xam nga man it damay seetaan. Mais nag moom xam nga mën na dik surprise, parce que mu ngi entraîné, mu ngi def MMA, mu ngi def yëpp, te am na mbooloo, te it Yàlla day jàppale xale, te moom xale la. Bu gémmee ne moo mën Papa Sow it nag, mën na dik jaar ci kawam balaa xam-xama am mu daan ko. Mais bu fa nee di andi calcul, Papa Sow mën na ko daan. Man bu ma yoroon Siteu, bu arbitre soufflé du ma may Papa Sow jàmm, dama koy teg pression.
Kon yow da nga jàpp ne Papa Sow moo ëpp xam-xam?
Moo ëpp Papa Sow. Est-ce que làmb ji ñiy bëre door ko mu ci ëpput xam-xam ci ñi fi ne nii am na?
Ci bëre moo ëpp xam-xam.
Ñu ngi naa Balla Gaye sax, Balla Gaye dàq bëre, mën na bëre, mais nag Papa Sow bu toll woon ni Balla Gaye toll, ah, kon duñu ko takkaleeg mbër, parce que mën na bëre, mën na xeex, te lépp day bëre, di mboot, di woŋ, di kolma, di def yëpp.
Su yoroon taayu Balla Gaye du moroomu mbër.
Du moroomu kenn. Ñoom xamal nañu ko seen bopp, parce que mën na bëre, mën na xeex, ñeme na, gaaw na, te day song, boo songee day bëre. Kooku kay fi la bëre yëpp.
Kontaan naa ci yow.
Voilà.
Ma ne ko bég naa ci yow. Kuy favori?
Man xaw ma favori, ñoom ñoo xam. Papa Sow daal en tout cas moo doon sama mbër, moom laa xam, moo dëkk Medina, moom laa amal
Ah, ko yow nag léegi léegi nga far di jàngatatoo de.
Papa Sow laa bëgg mu daan parce que moom laa xamante. Mais boo ma laajee ci wàllu xam-xam, man dama lay wax xam-xam li nga xamante moom laa xam.
Dëgg la,
Mais boo ma nee koo bëgg mu daan, man Papa Sow moom laa xamante, mu nekk sama boy. Moom laa farat bu ma doon waa joxe jël, moom laa koy jox, parce que Siteu musuma ko noyyi ci àdduna.
Bëgg naa ci yow. Jërëjëf.
Lamb rek laa koy seen. Xam nga kon bu ma taxawee ne la que le meilleur gagne, soxor day bëgg a ñëw.
Le meilleur va gagner. Looy wax yow rek?
Fonctionner noonu.
Waa Jot na, ñu ngi lay remercier bu baax. Xam nga di la ñaanal, comprendre nga, si fii ñu la fekk muy sa taraanga, di la ñaanal Yàlla mu triple fii. Xam nga di la remercier aussi si disponibilité bi nga xamante ne am nga ko ba mën ñu recevoir, def ak ñun émission bu toll nii. Léegi li ma la bëgg a laaj jot na, donc tey looy wax écurie Bawol ci événement bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, les 1200 prises de Rock Mbalax, en tant que président, lan ngay wax sa waa écurie?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ñun ñëpp Bawol mooy Medina, parce que ñun Medina la ñu yeewoo, te Rock Mbalax Medina la juddoo, fi la yaroo, fi la ñu ko formé, te ñoo àndoon it ñun ñii ak ñoom Rock Mbalax ak Jalloog ñëpp ba écurie Bawol gën ci biir ci sunu biir. Kon Bawol ak Rock Mbalax benn la. 1200 prises yi nag, xale yi Bawol yëpp war na noo ñëw concentré wu ci événement bi, def si seen participer. Rock Mbalax doxantu ci écurie yëpp, wane ci ay quelque temps, parce que bu dee 1200, yaakaar ne écurie bu ne bu dikkee, bu leen joxee 100 prises rek, yaakaar naa ñoom bu ñu ko réussir lépp mën na jaar yoon.
100 bari na.
Ah, 1200 dafa bëri, ñun ñi ci bokk.
Waaw, doo bàyyi ñu consommé ko.
Ñun ñi bokk Bawol, boo nu joxee ku ne 100, ñeenti écurie la.
Ah, muy 400 ku ne.
400, bu ko defee li des nga jox seddale ko ñi ci des, ñii ñetti prise, ñii ñeent.
Lamine.
Ah, Rock Mbalax ñaari prise rek ub na.
Noo gisee loolu? Mu dal la.
Mais am na ñoo xam ne ñaari prise la nu nekk la nu mës a am nekk roi des arènes.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mën nga ko séddalee gars yi.
Waaw, loolu moom dëgg la. Léegi 100 yooyu doo bàyyi ma tas ko Sénégal.
Waaw, non, jaadu na nag, parce que wax dëgg Yàlla am na loolu boo ko liggéeyee cim réew da ngay dem ba nag wax dëgg Yàlla doona tooroog mbalaxu Medina, doona tooroog mbalaxu Bawol, doona tooroog mbalaxu Faas, doona tooroog mbalaxu feneen. Da ngay nekk royukaay pour tous les Sénégalais. Yaakaar naa loolu it dinañu la ko nangul, parce que ku nangu ku seetaanut rek, seetaanut sa bëre mooy am xel yaar ci loolu. Loolu rëy na, bëri na ci gis, mais képp ku xool xam ni ngay bëree, calculer rek, maanaam am na ñoo xamante nii mbir ma nuy def lu nu leen ci jiiñal rek, yow doo ko weddi daal. Parce que da ngay dem ba yéemu ci ñoom ni nuy bëree ak ni nuy defe ak ni nuy xamee ak ni nuy doxee daal, parce que Rock Mbalax doonu doon mbër boo xam ne dafa amoon gabarit bi, parce que boo xoolee heure bii mu nekk nii la commencé rek nii am gabarit bi, mais boo calculer 90 kilos matu ko woon, defe naa 80 kilos, 75 kilos moom la doon compétir.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waa John, ñu ngi lay remercier bu baax. Waaw, di la ñaanal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Rendez-vous le 29 incha Allah, les 1200 prises. Waaw, le 27 ba le 29 la, comprendre nga. Waaw, rendez-vous le 29 mooy cérémonie officielle bi incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Wasalaam.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama
Dal na ko.
Jël ba rey na.
Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, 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 xeex. Ama song na rat rat. La ilaha illallah.
Yaay Fallu, lii lan la?